Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Dañu koy door ak politique bi. Souleymane Jules Diop ca émission Grand Jury ba ñu ko dalaloon ca RFM dafa def ay révélation yu mag a mag. Moom ambassadeur bu Sénégal ca UNESCO xamle fa ni Macky Sall day dalal rek ki nga xam ni moo di Khalifa Sall ngir rek di waxtaan ak moom, waaye nee na rek du xam li nga xam ni moom la ñuy waxtaanee ñoom ñaar. Mu xam le ni ñi seq langu politique bi, donte dañuy xeexoo ci biti si bëtu nit ñi, waaye nag ci biir waxtaan lañu fay nekkee. Lu ñeel nag diggante Karim Wade di doomu njiitu réew ba woon ak Macky Sall, nee na nag xamul ba xam ñoo ngi waxtaan am déet, waaye nag li ko wóor te leer ko rek mooy Macky Sall moo ngi gisee ak njabootu ko libéral yooyu. Ci loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ko Khalifa Sall weddi nañu ko rek ba mu set. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Taye, li Souleymane Jules Diop wax ni rek Macky Sall ak Khalifa Sall la ñuy gisee, loolee ay kàcc la, ngeen baal ñu ci kàddu gi. Moom nag jege ñaalewu ki nga xam ne moo fi nekkoon maire bu Ndakaaru, doonoon rek conseiller ci wàllu ko politique. Gannaaw bi mu weddee kàddu yu Jules Diop yooyu, tëkk na ko ndax xamal na ko rek ni li muy sàkku ci moom mooy mu andi firnde lu mu ndaw ndaw rek ci waxam jooju. Moussa Taye dolli ci ni bu weesoo audience bu 24 ci weeru mars bi ñu génn te mu amee woon ca palais ba, te lu ñeel rek mbasum Covid 19 bi waraloon ko, beneen ndaje amul ci diggante Macky Sall ak Khalifa Sall. Ba tey rek Moussa Taye dolli ci ni Taxawu Sénégal ci kujje gi rek la daal di bokk, moo ngi sàkku ci ay militant wam ngir rek ñu bañ a déglu wax yu ni mel nga xam ni nag manipulation dong la ko jàppee. Ñu woyal si coowal ñetteelu ko mandat ak kàddu yi nga xam ni moom la ci Landing Savané daal di yëkkati. Moom njiital ànd jëf PADS authentique àndul rek si ñetteelu ko mandat bu njiitu réew mi, ndax xam na ni ñaari mandat mooy li nga xam ni moom moo mën a am, ndax rek mooy li gën ci réew mi. Moom nag mooy allié bi nga xam ni nag dawul coow, ba tax rek mu ni si yoon rek ak li nga xam ne moom moo war a ne mooy mandat yi rek di yem ci ñaar. Ñu des si coowal troisième mandat boobu, Cheikh Ndiaye di nekkoon DG bu CICES, li mu wax wute na trop ak li nga xam ni moom la Landing Savané wax, ndax xamle na ni bu Macky Sall nanguwul sampaat ndëndëm ci jongante njiitu réew yu atub 2024, ñoom waa APR rek dinañu ko forcer, ndax rek constitution bi may na ko mu nekkaat candidat, ndax rek nee na constitution bi li mu wax dafa leer naññ, te mooy kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu 5 at yu tegaloo, te Macky Sall amagul ñaari mandat yooyu. Kon nag da koy jaaxal, ndax rek day mel ni juriste yi bokkuñu li nga xam ni moom la ñu jàng, waaye moom en tant que scientifique xam na bu baax a baax li nga xam ni moom la texte yi wax. Moom comme rek Cheikh Oumar Anne, mandat wu 7 at bu Macky Sall bi ñoom moom booleetuñu ko rek ci mandat yi. Ñu dem ca pencum ndawi réew mi, daal di fay fekk ki nga xam ni moo di Mansour Faye, di jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko transport terrestre ak désenclavement. Moom nag lu ñeel budget bi nga xam ni moom la war a liggéeyee si atub 2021 bi, xayma nañu ko rek si lu ëpp 200 000 milliards ci kopparu CFA. Ba tey rek si moom Mansour Faye la ñuy desandi, ndax lu ñeel démarrage TER bi àdduna si li mu si xamle rek mooy liggéeyu ko TER bi avancé na bu baax a baax, te nag lu ñeel phase bu njëkk bi di projet bi nga xam ni mooy Dakar Diamniadio war nañu koo door ci atub 2021 bi, te ba tey rek état bi moo ngi wax rek ci réalisation deuxième phase bi, te mooy projet Diamniadio AIBD. Ñu woyal ba tey, Issa Sall nekkoon candidat yor si jongante njiitu réew yi ñu weesu, sos na partem bu bees, mu duppee ko nag Parti de la paix, de l'éthique et de l'équité. Moom nag 17 ci weeru septembre bi ñu génn la jot rek récépissé gannaaw 6 weeru enquête, gannaaw nag ndaje ba ñu rek amaloon 26 ci weeru octobre bi ñu génn ca université du Sahel. 20 nit la ñu tabb comme ñi nga xam ni ñoom ñoo sos parti boobu. Parti bu bees boobu nag couleur bi nga xam ni moom la jël mooy bleu ak blanc. Jamono ji nag nee nañu rek poste député wam moom Issa Sall moo ngi ci xottu gerte, te bu moyuwul rek Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, responsable ca PUR, dina jël place am. Ñu wéyal la wax ci mbirum centre de redressement yu Serigne Modou Kara yi. Maître El Hadji Diouf ak maître Bamba Cissé génne nañu seen loxo ba mu set ci mbir moomu. Li ko waral nag mooy Serigne Modou Kara Mbacké dañu woon rek soxlawul ay avocat ci mbir mi, ndax lépp nag ci loxo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba la ko daal di teg. Loole nag di ay kàddoom, ñoom avocat yi rafetlu wuñu ko, looloo tax rek ñu daal di gedd mbir mi. Ñu àddu ci lu doy waar, ndax policier yi ñoo teg loxo kenn rek ku doon mbubboo ni médecin la te doonu ko. Moom nag benn clinique boo xam ni da koo def ca Pikine te jaarlewu ko ci yoon rek la yoroon. Nee nañu nag ci alxames bi ñu génn lañu rek xamal ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéeyee ca commissariat bu Pikine ci ñaawteef yi nga xam ni moom la fa nekkee. Ci noonu nag la ñu demee ci clinique bi, ci la ñu nag xamee ni kooku nag dëggantaan du médecin waaye tradipraticien la. Ñu jàll ci Aïda Samb ngir jeexal. Moom nag bu yàggul dara daa génnee single bu bees gannaaw bi ñu ko gëjee gis lool nag, muy son boo xam ni koo tuddee rek baadoola. Mu xamle si rek ni benn vidéo bi nga xam ni ñu ngi ko fësal si internet bi, xam na ni rek baadoola yi dinañu ko mere, waaye nag daa bëgg rek ñu soppi jikko. Mu xamle ni maamam doon na ko wax naan woykat yi dañoo war di woy ñu baax ñi, waaye itam dañoo war di woy ñu bon ñi, ndax bu ñu woyee ñu baax ñi, woy ñu bon ñi, ñu bon ñi dinañu mën a jël exemple ci wax yi nga xam ni moom la ñu waxal ñu baax ñi ngir rek ñu mën a soppi.
Soppeeku. Mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Lataa boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV ngir ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.